Sama Eau est une eau minérale puisée à 240 mètres de fond, donc c'est ce qu'on appelle un forage en eau profonde. Cette eau, elle est pleine de minéralité, pleine de santé. Sur le marché sénégalais, elle se positionnera comme une eau à destination de la santé, excellente pour les mamans qui allaitent, excellente pour les biberons, excellente aussi pour les personnes âgées, excellente pour les personnes qui sont sous traitement. C'est une excellente eau à complémenter avec la prise de médicaments.
Du pourquoi avoir choisi le groupe Eric Faye Média.
Ben, toute eau a besoin d'avoir un étendard. Et ce groupe Eric Faye Média, comme je vous l'ai dit, je retrouve dans ce groupe les valeurs qui ont guidé à l'émergence et à l'arrivée au lancement de Sama Eau, à savoir un côté à la fois innovant, nouveau, un côté très technique et en même temps un côté très racine, très appartenance, très tradi, très attaché au Sénégal.
Fatou Mbaye borom Alburax, macha Allah, ñoo nar a seq li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi, di ko nuyu mooy bu baax a baax. Champion bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar Fatma, di nuyu waaw yéen ñu fi teew ñëpp, di nuyu samay xarit, di nuyu sunu waa écurie, di nuyu samay rakk tamit. Waaw, di waxati waaw, jégalooti waaw, di tuubi ruubi rek samay rakk ak samay lépp. Waaw, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu sama maam, di nuyu ñi si jàpp ñëpp, ñi may ñaanal ñëpp. Wallaay aw ma fayu kenn, gis naa taxawu yi, gis naa waa Géejawaay tamit nuñ ma taxawoo. Instant yii nii bu dee ay waxu desel, man maa desel waa Géejawaay, mais deseel a tuñ ma dara. Waaw, bëgg nañ ma ba fu bëgg yam daal. Maa ngi sant Yàlla. Waaw, di nuyu samay entraîneur, di nuyu waaw ñi ma bokkal écurie, di nuyu samay xarit, yaa ngi dégg, di nuyu ñëpp ñu jàpp si làmb ji. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp daal, ñi si jàpp ak ñëpp daal, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, waaw.
Aca Xaadim moom it mi ngi fi, ah moom it ñu faj seeni waxtaan moom it ak ki nga xamante ne moom mooy Dame. Mais Dame, naka moral bi?
Waaw, toujours bon. Alaaji Fàllu laay àndal, jël du ma sëngeem. Waaw, damay siggi rek ànd ak samay mbokk tamit. Waaw, ñëpp maa ngi leen masawu, gis naa coono yi, yaa ngi sib, gis naa ni ma tegee samay rakk coono. Waaw, xam nga rek instant yi moom, waaw, sëñ Fallou rek laay dundee. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, aw ma fayu waa Géejawaay. Wallaay tey suñu daam tolloo fii waa Géejawaay la. Maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Sama rax yi yëpp aw ma seen fay, ñi ciy sonn nekk ci TikTok bi, ñi may demal ay dëkk di ma jàppale, ñi génne seen xaalis di ko def si man. Maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, waaw.
Ñu ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy préparation combat bi. Fatou Mbaye, mu nekkoon combat boo xamante ni am na lu mu doon représenté sa carrière, muy sa combat ak Siteu bu Ngor. Choix bi, ndax da nga jógee ci Nandi Fall, ñu ne expérience face à la jeunesse, tey nga bu rek sa morom, donte nag yow yaa ko jiitu ci làmb, choix boobu lan la woon?
Waaw, làmb rek, man bàyyi ma fi kenn, yaa ngi sib, waa Géejawaay rek laa fi bàyyi, yaa ngi sib, làmb làmb la rek, mooy loolu. Siteu bu Ngor laa amaloon contrat, mais ba ma demee ba si biir, xam nga rek ñi ma amal contrat daa bëri. Waaw, ñi ma doon bëreel moo bëri, daan naa ñenn ñi, mais ñenn ñi daan nañ ma.
Kon nekkuloon Siteu bu Ngor kese nga doon bëre?
Waaw, mooy loolu noonu, sëñ Fallou.
Wuy Fatou Mbaye.
Lu tax nga wax loolu? Lu tax nga ni Siteu bu Ngor nga amaloon contrat, mais bi nga demee ba ci biir da nga jàpp ni tey am na ñeneen ñoo xam ñoom nga amaloon contrat? Lan moo waral nga wax loolu daal?
Waaw, mooy loolu noonu, ndax ndog-ndog yi ma si dal yëpp moo tax man la Siteu bu Ngor laa doon bëreel au début, mais ba ma demee ba si biir, ba mu desee ay 5 jours, ñi ma doon bëreel moo bëri quoi, waxin déggin la laaj.
Kon sotti daf cee am. Fatou Mbaye, foofu
Non. Du sot sax, man moom mooy loolu noonu, ba mu desee 5 jours après ñi ma doon bëreel dafa bëri quoi, daan naa ñenn ñi, mais ñenn ñi dañ maa daan. Waaw, mooy loolu noonu.
Ah, comprendre na. Su ma foree ci weewu béy ni da nga fi nga bëgg a waxee, ah fi nga bëgg a waxee, da nga jàpp ne tey am na ñeneen ñoo xamante ne dañu nekkoon si ginnaaw combat bi di bëreeg yow ba ndog-ndog bii nga xamante ne moo daloon sa kaw, muy ndodd li nga xamante ne daloon na ci kawam.
Waaw, mooy loolu.
Su ma foree ci weewu béy, loolu nga bëgg a wax, signification bi.
Non, loolu moom Non.
Leeralal rek daam fii lépp a war a leer.
Non, loolu moom lu ma waroon dal la. Man maam Fallou lu mu namm ci man rek dagalal naa loolu. Man waaw, Yàlla ak yonent bi ak Serigne Fallou laay jiital samay mbir, ak sama yaay ñaanal ma, ak sama maam ak samay xarit. Waaw, man du ma jooyloo nit, du ma tooñ nit, ndax waaw mooy loolu noonu.
Yaa ngi sib.
Maa ngi si.
Ba mu desee 5 jours, ba ma jëlee contrat bi, Siteu bu Ngor laa doon bëreel. Mais ba mu desee 5 jours, waaw, ñu ma doon bëreel dafa bëri quoi.
Waaw, comprendre.
Daan naa ñenn ñi, ñenn ñi nag dañ maa daan.
D'accord.
Waaw.
Comprendre naa fi mu waxee, mais comme da cee bëgg a def code. Léegi nañ ci def code rek.
Bàyyi ñu def ci code
Waaw,
Waaw, parce que tamit communication dafa xaw a doy waar.
Waaw.
Mais ci biir loolu ngay doon bëreeg Siteu bu Ngor.
Waaw.
Préparation combat bi, daam ba ñu gisoon duñ ne sax dafa am différence, mais préparation combat bi nan nga ko dundee?
Waajal ak lépp wóor na Seydina Mouhamed. Man Fatma ji, man jàmbaar laa. Man ba ma génnee sax nee nañ ma bàyyi nañ dem CNG pour kii combat beeg yooyu.
Dinañ ci ñëw.
Ma ne leen Yàlla tere, man damay bëre. Yaa ngi sib, ndax samay raq dañuy xool ci man. Yaa ngi sib, man du ma ragal. Géejawaay laa dëkk. Xam nga lu tax waa Géejawaay topp ma nii? Yaa ngi dégg, booy yi bëgg ma nii, maanaam dama siika mbayul beneen mbër.
Dunguroo kenn.
Yaa ngi sib, man waa Géejawaay laay sàmmal, ñoom laay nekkal. Ku ma si jàppee comme ni ma la ku ma si jàppeewul comme ni ma la jàppee it, dama lay bàyyi ak loolu. Man Géejawaay ma ñor. Yaa ngi sib, booy yi nii xam nañ ñoom ñëpp nu mu demee. Dama dawul këtt geen ak kenn, dawuma kanaara ak kenn. Yaa ngi sib, waruma ku may fan dem naan ay beneen mbër bi aw, xoolal dënn bi, xoolal kii. Balla Gaye rek a ma yéem ak maam Balla sam papa ak ñoom père góor ak yenn gaay yi waa Géejawaay ñoo ma yéem.
D'accord.
Yaa ngi sib, waaw, mooy loolu.
Aja Fatou Mbaye.
Ah, Dame Junior, combat bi, avant combat bi gis nañ ni Dame Junior dafa nekk ci li nga xam mooy état. Ñu bari joxoon la li nga xamante ne mooy favori ci combat bi sa diggante ak Siteu bu Ngor, mais gis nañ ni jour ji dañu gis beneen Dame Junior. Ñu bari nag dañ jàpp ne ci xat-xat yi nga jóge, jafe-jafe yi nga jóge, looloo waral Dame Junior wàññi li nga xam mooy poids bi. Ñu bari nag critique yi bari na, commentaire yi bari na ni Dame Junior bi mu ñëwee nekkul ci li nga xam mooy état. Tey est-ce que rumeur yooyu jot nga ko dégg wala?
Waaw, gor laa, gor day rees. Yaa ngi sib, gor day rees. Bu neewee nekk ci ay difficulté daa war a rees. Gor du neewi di continuer. Yaa ngi sib, am na yenn yoo xam ne gor moomu ko. Yaa ngi sib, waaw, man xalaatuma sama bopp, samay rax yi nekk si biti la toog ci buntu tribunal bi lay xalaat, ndax xam naa du nelaw, ñii dañuy jooy, ñii nangam. Moo tax man la gor day rees. Li ma dégg naa lépp, lu positif, lu négatif. Yaa ngi sib, may sant Yàlla. Ñi ma bëgg moo tax may rayante, rayanteew ma ndax doomu aadama. Xam nga lan laay sàmm? Géejawaay bi ma dëkk.
Bul jooy.
Waaw, sama sama couleur daal moo ma neex quoi.
Bul jooy. D'accord.
Yaa ngi sib, leneen kiiwu ma. Maa ngi sant nag ba ma nekkee si problème ñi si jàpp ñëpp. Yaa ngi sib, ñoom Baye Ndiaye, yaa ngi sib, ñoom Fallou Ndiaye, yaa ngi sib, ñoom Aziz, yaa ngi sib, ñoom Fallou, xam nga su ma la Père Diaw, xam nga su ma limee rek damay jum. Père Diaw, waaw, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Gaa yi si jàpp yëpp, ñoom Mario, ñoom Gorio Multisi, sama gaa yi nekk Kaaba, Tafa Seck, ñoom Allah, gaa yooyu noonu yëpp aw ma seen fay, ak sunu waa écurie ak samay staff.
D'accord.
Yaa ngi sib.
Léegi dañuy ñëw ci combat bala ngaa jooy, ndax bugguñu nga jooy, dañoo war a waxtaan ak yow ndax jàmbaar nga. Mais Dame, say côté préparation, lu bari dañ lay xaw a reprocher que ni doo entraîner. Loolu sa combat ak Nandi Fall dafa ñëw, sa combat bi donte nag da nga nekkoon ci ay xat-xat, mais le fait que Dame du entraîner, loolu nan nga koy déggee?
Xamuñu ma wala fréquenté wuñ ma. Man dama bàyyi lépp ndax làmb dooleeg dëgg ñooy dox. Kon danaa wuti ji doole wala ma wuti ji dëgg. Làmb dooleeg dëgg la. Waaw, kon du ma amul dëgg foog ma wuti ji doole. Man mosuma toog nagamal ko fii nii. Bu ñuy soo 20 dama koy yokk 25. Yaa ngi sib, man du ma nagamal entraînement, xam naa li topp sama ginnaaw. Dama naanul nag dara lu may rey. Yaa ngi sib, deew ma tamit ay salle par yenn saay du buddi yenn yi, ndax pour man mooy loolu quoi. Man contact moo may may ak yéeg din. Waaw, dama naanul lu may rey rek, mais mën naa toll ni gars yi toll, ndax waa yoon bi mooy loolu noonu. Mais waaw, sama maintien daal sama xol moo ma gënal, ndax làmb day jeex. Yaa ngi sib, waaw, ëllëg day ñëw. Bëgg naa waa am ay fondé famille ñi may suturaal nii, ñëpp di ànd ak man. Su ma amee mën a jàppale ñenn ñi, ñoom bu ñu amee tamit jàppale ma. Fatma, lépp si àdduna samay xarit la.
Mais temps de récupération, est-ce que Dame am na ko?
Am naa ko bu baax. Man mooy loolu noonu de. Gars yi seetaanuñ ma de, wóor na Serigne Fallou. Mooy loolu noonu, maa ngi récupérer bu baax. Xëj na nag, waaw, keroog damaa war a ñàkk. Man dëgg la, du ma salteel nag, waaw, mais wóor na Xaadim Rasool, waaw. Nee naa la combat ba mu desee 5 jours, ñi ma doon, waaw, ñi ma doon bëreel ñoo bëri. Daan naa ñenn ñi, ñenn ñi dañ maa daan.
Waaw.
D'accord.
Sëñ Fallou laa ko dundee.
Fatou Mbaye aca.
Waaw.
Sa digganteeg Siteu bu Ngor, daan bi ñu ci bari dañ koy naataamle. Est-ce que tey bi nga demee ba toog sa kër ba seetaan li nga xam mooy làmb ji, constaté nga ni victoire bi leer na wala leeru? Parce que far nañ ci wéy béy ni Dame Junior à tout moment mën na def li nga xam mooy recours, parce que ñii ñi ngi lam-laam li nga xam mooy jël bi.
Ah, mosuma bind recours sama àdduna. Man xale bu ndaw laa, tolloo ma fu may amee bay ñàkk. Yaa ngi sib instant yi nii ginax bajo yi am nañ lu nu wax, dama leen bàyyi ñuy wax. Yaa ngi sib, dama leen bàyyi ñu bajo ndax ay ginax bajo lañ. Yaa ngi sib.
Mooy nekk ci ginnaaw.
Waaw, mooy loolu noonu. Déggoo ma ne la ginax bajo yi am na lu ñu bajowu.
Nee na mooy ñu nekk ci ginnaaw.
Waaw, dama leen may, mooy loolu noonu. Waaw.
D'accord. Xam Fatou Mbaye dafa ñëw ci combat bi, mais Dame da nga génn, coow li bari, ñu ne Dame dafa amul staff. Bu amoon staff wala bu amoon encadrement, am na yeneen écuries yi mu doon nekk, Dame du bëre. Psychologiquement ba nga génnee, est-ce que réellement pare woon nga ci mbër mu jël ay millions préparé combat am, te ñëpp dañuy wax ni kaso day toj li nga xamante ni moom mooy gàllaaj? Est-ce que loolu tamit pare woon nga psychologiquement pour bëre?
Waaw, man ba ma génnee, sama staff toog nañoo ak man ne ma Dame, ba xam mën nañoo jaar CNG foo xam ne nii combat bi mën ko reporter 2 mois wala nangam. Man leen Alaaji Fàllu laa yaakaar fi ma jëm. Ak xale yi nii topp ma, booy man du ma ko waajal ba heure bi. Dëgg la nag, lu bëri manqué na li ma waroon def. Amaa génn sax di dabuwaat, di wëriwaat li ma war a def. Waaw, combat bii daal lépp bàyyi ñaanu waajur laa ko dundee. Déggoo li ma la wax? Man Fall, wóor na Serigne Bamba, combat bi waaw, maa ngi jéggalu daal sama rax yii nii. Wallahi dam ni ma leen jooyloo daf ma metti si àdduna.
Mais est-ce que combat bu toll nii ak Siteu bu Ngor fi mu toll ci làmb, fi nga toll ci làmb, ngeen xas-xas loo, Siteu bu Ngor voyagé ñëw indi état de forme ne day jàmmarloo ak moom, xeex ak yow, bëre ak yow, tey yow fi nga toll, est-ce que jaru woon combat bi nga reporté ko ba mu nekk kon condition bi?
Fatma Dia, booy du ñu ay jàmbaar. Man boo nee jàmbaar nga nii, lu ñu dige woon mën nañ ko matale.
Ah, Siteu bu Ngor, Fatou Mbaye def na exploit de.
Waaw, mooy loolu noonu. Koñ na ko kon sëñ Fallou exploit boobu neex.
Deful exploit.
Ma ne ko exploit boobu neex na.
Waaw, lan la diggoon te
Dañoo dige woon rayante.
Ah.
Taxaw samp dëgër, xam nga mooy loolu noonu. Mais waaw, man moom waaw, donta wari yaa ngi sib du ma wari, maanaam du ñu tënk lu may tënk. Man buñ tënkee dara, jàppal ni dañ koy matale ba mu jeex. Man noonu laay dundee. Dëgg la nag, ku nekk nee na ma daam taxawal nangam sangam, mais man aw ma ay tànk ginnaaw daal, yu kanam laa gën a ëppalee. Waaw, man mille pat laa. Xam nga mille pat, dama bëri ay tànk, si kanam rek laa jëm.
Mais ban erreur nga def ci combat bi, yéen ñaar bi ngeen songowee?
Bëri na combat bi li ma manqué, xam naa ko, du lu ñuy toog fii nii di wax instant yi nii.
Mais ban erreur nga def? Parce que tamit manqué doole dégg nga ko ci.
Waaw.
Dame psychologiquement il n'était pas prêt.
Su ma Waaw.
Dégg nga ko ci. Dégg nga ne Dame ñëwul te booy bi nag macha Allah dafa entraîné ji woon nag.
Waaw.
Jàmmarloog Dame Junior.
Waaw, bilaay.
Bëre ak moom daan ko.
Waaw, mooy loolu. Ah, defal nañ ko ko de. Déggoo ma ne la ginax bajo yi may nañ leen lu ñu bajowu. Yaa ngi sib, dañ ciy sant, mooy loolu noonu.
Mais ban erreur nga def ci combat?
Bëri na ndax waaw, mënoon naa continuer sama bagaar.
Ok.
Waaw, ba ma dawee lali tamit pour man foofu egg na. Ma rasu génn, ndekete mbaar na ma topp ma ba tey. Yaa ngi sib, def naa ay erreur, mais dama daan def ay kii di daan, noonu laa ko jàppee. Yaa ngi sib, nee naa la fii nii Géejawaay, xam nga lu tax fan ma ñii ñëpp topp ma? Daw ma këtt genn jàmbaar laay daw. Yaa ngi sib, faamu ma mbëru beneen gox, mbëru Géejawaay ma ñor. Nee naa la ku ma jàppee comme ni ma la jàppee, sant Yàlla. Ku ma ko jàppeewul, dama lay bàyyi ak loolu. Baye Ndiaye laay waxal. Baye Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Père Diaw ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Kosu yi nekk Géejawaay yëpp, man aw ma mbañeel. Ña maa waaw, ñàkk a xam yi nag dañoo bëri, mais mbañeel amul foofu noonu. Ñun ay Sénégalais lañ, Sénégalais du bañ moroomu Sénégal, mais maanaam daa am loo xam ne nii dadul xam, day réere mbir, topp tell tell bi. Mais waaw, sant Yàlla rek laa koy dundee.
Lan moo la nakari? Dafa mel ni yaa ngi répété benn affaire à chaque fois. Daam lan la? Donte am nga déception, xam nañ ko. Mais lan la, lan moo la naqari? Lan la, lu xew? Lan moo xew daal?
Man naqari?
Lan moo xew ci combat bi?
Ah, man dara naqari wu ma, wóor na Yàlla. Dëgg la nag, defeen metti na quoi. Nee naa la man ñii booy rek man laay xalaat, samay raq rek quoi, mais du man quoi, man samay raq rek laay xalaat. Ndax waa bu tiset jotee dañ ma koy defal, bu dem esaat jotee dañ ma koy defal. Ay mbëri mbëri ngi Géejawaay. Li ma la wax rek, dama dawul la kenn loo xam ne nii mooy loolu moo tax booy nii doon ay jàmbaar ak man. Yaa ngi sib, maa ngi leen di masawu nag, di leen jéggalu, di jéggalu waa Géejawaay, di jéggalu samay mbokk, sonal naa ñëpp, wallaay wa taalaay, di jéggalu si yoon yi li si am ak yëpp.
Di wax ni waaw, man su ma sañoon su may demee stade bay ñëw du ma gis kenn jooy wala kenn am luñ jël ci moom wala nangam. Man bugguma yooyu, do bugguma kuy néewal doole nit. Mais xëñ na waaw, lu mënta ñàkk si nit. Par yenn saay da ngay gis ay raxambusoo yoo xam ne fu nekk la ñuy jógee. Daa am ñoo xam ne dañuy ñëw pour seetaan làmb, am ñoo xam ne dañuy ñëw pour liggéey jël seen bopp. Du mën na am sax doo leen xam. Maa ngi jéggaluwaat tamit. Waaw, ñu ma amaloon problème bu wér muy waa police, procureur, xam nga, jéggal nañ ma. Waaw, maa ngi leen ñaan yal na leen Yàlla defal jàmm. Yaa ngi sib man waaw, àdduna may topp. Wallaay wa taalaay. Man waaw, instant yii daal damay reculer pour mieux sauter quoi. Man foofu laa taxawee instant yii nii. Waaw, dama see am jàngat yu dul jeex. Am naa si jàngat yu dul jeex. Xam naa kenn bañu ma sax, mais xam naa ñoo xam ne nii dañuy wax pour seen mbër jóg, pour wàcce ma. Ñenn ñi waaw, dañuy wax pour maanaam dañoo daw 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 ba sonn, maanaam amatuñ fuñ dem, ñëw ci làmb bëgg a suufeel ñenn ñi pour yëkkati seen bopp. Yaa ngi sib ku nekk daal ak fi ngay waxee. Yaa ngi sib am ñoo xam ne dañuy am mbër yoo xam ne dañ leen di jox si wësu. Yaa ngi sib ñu leen di yëkkati ci wëg. Yaa ngi sib man doxewu ma noonu. Man dañuy ànd ci taalibe rek ñu dund ko. Aw ma lu ma joxe, su may joxe maam Fallou laay jox ndax moo may jox. Yaa ngi sib mais waaw, bu ñu dundee daal ci wësu nga bëgg ko yóbbu ci wëg, dama lay bàyyi ak loolu. Waaw, mooy loolu.
Dame Junior, gis nañ sa combat ak Nandi Fall, combat ak Siteu bu Ngor, combat yooyu bokkoon na ci combat yi nga xamante ni tey mënoon nañ lay yéegal ci kaw. Mais ñaari combat yëpp dañ ko perte comme ni nga ko waxee. Mbooloo mi nu la ngay dajeel, ñii dañ lay bëgg te Yàlla tax, ñii bëgg la ci li nga xamante ni moom ngay def, mooy li ngay daan. Tey am na ñoo xamante ni tey Dame Junior daan nañ ko ñaari combat. Gis nañ ni tey yàgg nga Géejawaay, mais li nga am ci mbooloo, mbër yu mag yi fi nekk sax ñenn ñi tey amuñu ko. Tey bu ngay génn gis nañ mbooloo bi nga xamante ni moo ko topp. Ñu bari jàpp nañ ni tey ki di Dame Junior pression mi ngi ci ak conseil yu bari, kii di wax fii, kii di wax fee, bëreel nii, bëreel nii. Loolu bokk na ci li nga xam mooy Dame Junior. Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni dañ la jàpp rek te Yàlla tax, même bu daanu amoo dañ lay ànd ak yow, bu daanu amee ñu ànd ak yow? Tey lan ngay wax loolu, parce que ku nekk ni mu lay bëggee.
Waaw, sant Yàlla rek. Di wax ni ñi ma bëgg te Yàlla tax, Yàlla na leen Yàlla fay seen xol. Ñi ma bëgg tax ndax waaw may daan, Yàlla na ma Yàlla may may daan. Yaa ngi sib ñi ma topp tamit ndax defet, Yàlla na Yàlla yemale fii defet yi. Yaa ngi sib loolu rek laay dundee. Wallahi aw ma man pour man sax damay wax ni man Fall, wallahi booy Géejawaay yi nii man après waaw, man li si des maa koy matale daal. Du doonatul ay wax quoi. Xam naa interview bii nii buñ ko defee sax damay gëj a ay interview sax pour ay wax nii sax doonatul détail bi quoi. Instant yi détail bi leneen la lu dul toogati di wax. Xam nga di mooy loolu noonu. Yaa ngi sib neexal dama koy def ba may dee ndax antaay sama yaay. Nee naa la boo ko fekkee ci programme yi day yëngal. Man damaa war a yëngal ndax bala may salaa. Yaa ngi sib waaw, mooy loolu noonu. Yaa ngi dégg? Mais waaw, ngor kenn ëpp ma ko si àdduna ak jom ak fulla. Dinaa ko wuti ji ndax waa Géejawaay.
Di nga wuti ji doole ko.
Waaw.
Di nga wuti ji doole.
Waaw.
Mais Dame, dañuy dugg ci adversaire yi. Balaa ngay tëj. Dëgg la, bëre nga ak Nandi Fall daal di ñàkk. Muy sa grand. Tàllaloon la loxo. Nga bëre ak Siteu bu Ngor muy sa morom, donte yaa ko jiitu si làmb sax, mais ay morom ngeen, ay naataangoo ngeen. Nga daal di ñàkk. Dame day tàllal loxo ay rakam, may leen chance, ndax am na benn xale bu nekk ci yoon bu bëgg a bëreeg yow, te jot nañ benn avalu promoteur, nee na boo d'accord mu tëgg combat boobu.
Kookan?
Ah waaw, kookan la noonu?
Fils de BM.
Ah waaw, mooy loolu. Waaw, mooy loolu noonu. Instant yii moom su ma sañoon nii nii nii, man su ma jugee sax si lu kii lu xaat laay wër quoi. Man wëruma waaw loo xam ni mooy loolu.
Bool boobu benn gënu koo métti.
Man daal bu fekkee mën naa jàpp, mën naa jàpp man ak Tafa Mbër. Yaa ngi sib?
Yaa kan?
Tafa Mbër laa bëgg a bëreel. Yaa ngi sib? Waaw. Ay ay Bour Sine ak yooyu noonu sax mooy loolu noonu.
Non, moom nee na
Ay fi sa bee moom bàyyi. Man boo yooyu noonu sama palmarès ak seen palmarès sax du benn. Man bëréew ma ay Bawal ak ay Jurbel ak it nangam sangam.
Mais adversaire bi la daam dafa waxaat day toogaat Géejawaay ndax ñaabu ndaw la laaj ak Thiat Daouda Fall.
Fall nee naa la ginax bajo yi may nañ leen lu ñu wax. Waaw, nañ bajowu instant yi wala déggoo li ma la wax. Ginax bajo yi may nañ leen lu ñu wax, nañ bajowu.
D'accord.
Waaw, loolu ñoom la.
Dans tout ça, ba loolu jeexee am na ay mbër yoo xam tey ñu ngi biir Géejawaay, déggante nañ kay ñoom, ku ci mel ni Balla Gaye 2 ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, Balla Gaye jàmbaar la. Wallaahi déggante nañ téléphone démb rek moo si mujj. Wallaahi lu ñu wax tamit loolu secret la loo xam ni man ak moom la. Maa ngay sant waaw di ko gërëm di nuyuwaat Baye Ndiaye di leen wax ni gis naa taxaw yi ñun ay doomu Géejawaay lañ.
Doomu feneen sax boo ko mënee jàppale, jàppale ko. Mais doomu Géejawaay boo ko déggee dañuy waaw junju rek doy na borom xel. Maa ngi leen di ñaan, gis naa jàppale yi, di leen wax ni maa ngi seen loxo, ñu dimbali ma, ma dem wuti ji doole ñëw sagal sama rax yi. Lii rek laa bëgg, dem entraîné ji ñëw sagal sama rax yi topp ma di jooy. Yaa ngi sib nañ ma dimbali waa Géejawaay ak ku si mën a jàpp si àdduna nga jàpp si, ma ànd ak ma dem wuti ji doole ñëw sagal sama rax yi.
Kon tout le temps yow boo déggee ñu naan Dame amul entraînement, dafa mel ni kon sentir nga ni il faut nga génn pour wuti doole pour mën a am li nga bëgg ci naan.
Waaw, nee nañ ponkal la ak xam nga dem saal ak yooyu noonu. Waaw, dama bëgg a jaayante loolu, moo tax ma ne leen nañ ma dimbali ma génn ñëw sagal sama rax yi topp ma. Géejawaay maanaam man bugguma kuy yab ay géejawaay, te xam naa ne su ma demee wuti ji doole ñëw, góor yàlla du yab géejawaay. Loolu laa bëgg a dundee, ndax maa ngi capacité bi, maa ngi vivacité bi, maa ngi lépp. Maanaam comme li ma lay wax rek, man sama fit du def tëf ak noo toll, damay ñëw appliquer li nekk si man. Waaw.
Sa diggante ak Mame Balla, gis nañ ko keroog ba nga daanoo mu génnee ay xéewal, ñu gis buy wax si yow ak amour, yéen ñaar seen diggante lan la?
Waaw, ñii samay papa lañ. Wax naa léegi dootuma waxati ay samay entraîneur rek samay nangam. Fii nii écurie Walf fii ñu nekk nii, dañoo am ñu ñuy jiite. Bu ñu nekkee si biir entraînement doo dégg saaga wala nangam. Ñun daa am nu ñuy dundee quoi. Entraînement dañuy cox cër suñuy grand frère. Moom tamit mu nangu ñoo delloo cër, day kaf ak ñun di réew ak ñun. Dama koy ñaanal si combat bi mu jëm, yàlla na ko si yàlla defal ndam. Ak ñi am combat, ñoom John Sina, ñoom am yaa ngi sib, ñoom John, ñoom fils de Gora, ñoom John Kara, ñoo ñëpp Papa sa di leen ñaanal yàlla na leen yàlla defal ndam. Ndax xam nga bëgg sa moroomu mbër yombul de, te ñii dañ maa bëgg te yàlla tax. Yaa ngi dégg, wallahi aw ma seen fay. Waa kii tamit, waa Arlem aw ma seen fay, waa marché Xelkom, waa Njóobeen, sama rax yi nii, ñoom Koña, ñoom Gaas, ñoom Ibulaay, yaa ngi sib, Koña, yaa ngi sib, ñoom seex bi, yaa ngi sib, ñaas, yaa ngi sib, booy yi nii alseeni, xam nga booy yi nii maanaam aw ma seen fay ko waa, yaa ngi dégg. Waa ñoom maanaam su ma tollee fii ñii ñëpp ñëpp ñëw wër ma, ñoom la wallaahi. Sama rakk yi nii yal na leen yàlla fay seen xol. Maa ngi nuyu waa Baylaay, waa Njaareem, waa marché bees 53 ASC yëpp, waa Diso, yaa ngi sib, waa Fabelas, yaa ngi dégg, aw ma fayu gaay, waa Arlem ak Xurba, yaa ngi dégg, buun teen ba, yaa ngi sib. Man est-ce que xam nga ni nee na double nationalité bi fixé wu na ko waa, ndax waaw buun ñëpp ay génn teen ba, xam nga Kër Massar boo yëpp dañuy génn topp ma. Leen ñaanal yal na leen yàlla defal jàmm. Li may wax rek comme Diop de ni ma ñaanaloo woon keroog, yaa ngi sib, dama nekk si ay métit génn gis ay vidéo, maa ngi ko koy ñaanalaatee tamit noonu. Diop de yàlla na ko yàlla defal ndam, defal ko ndam bu kawe njottam. Ñu ngi sa ginnaaw, géejawaay gi yëpp mu ngi sa ginnaaw, yàlla na la yàlla defal ndam. Comme li may wax rek, ragal a féete day xañe wërsëg. Fils de Balla, yaa ngi si, waa géejawaay ñi si am combat, yàlla na leen yàlla defal ndam. Saakees, yàlla na ko yàlla defal ndam. Waaw, daa am si luñ jóge, am luñ soxla. Man daal Fall moo tax li ma lay wax rek, ñii nii liñ ma toppee lépp ñàkk a daw kanaara bañ a doon siika mbayu nit, yaa ngi sib. Waa géejawaay laay ñaanal, ñoom laay siika mbayu, ndax ñoo may siika mbayu, ñoo may topp di jooy, xam nga ñii di gaañu di ma topp, ñii di waaw maanaam lu ma leen def sax.
Def ci yow Dame Junior boo génnee gis mbooloo.
E déggool ma la da fii ba stade du ma siggi, damay sëgg. Waaw, ndax xam naa ne su ma sëggee rek gis ay xale yu ndaw yoo xam ne ni dañ may topp di daw ba stade, te defalu ma leen dara. Sama nday gënul seen nday, sama baay gënul seen baay, mais waaw dañ ma bëgg rek te yàlla tax. Man tamit dama leen war a delloo mbëggeel boobu ñu ma bëgg. Maa ngi leen di ñaanal yal na leen yàlla defal jàmm, di leen wax ni waaw yàlla bu ñu jooyati si àdduna, ñun ñëpp laa leen ñaanal yàlla, yàlla na jooy yem fii nii, loolu rek laa ñaan.
Ban message ngay lancé gars yi, ndax ku la xamul rek li may wax, li ñu naan l'apparence est souvent trompeur. Tey ban message ngay lancé gars yi? Parfois dañuy am ci yow loo xamante ni du dëgg. Le fait que banditisme day jël day def.
Samao est une eau minérale puisée à 240 mètres de fond, donc c'est ce qu'on appelle un forage en eau profonde. Cette eau, elle est pleine de minéralité, pleine de santé. Sur le marché sénégalais, elle se positionnera comme une eau à destination de la santé, excellente pour les mamans qui allaitent, excellente pour les biberons, excellente aussi pour les personnes âgées, excellente pour les personnes qui sont sous traitement. C'est une excellente eau à complémenter avec la prise de médicaments.
De pourquoi avoir choisi le groupe Eric Faye Média?
Ben, toute eau a besoin d'avoir un étendard. Et ce groupe Eric Faye Média, comme je vous l'ai dit, je retrouve dans ce groupe les valeurs qui ont guidé à l'émergence et à l'arrivée au lancement de Samao, à savoir un côté à la fois innovant, nouveau, un côté très technique et en même temps un côté très racine, très appartenance, très tradi, très attaché au Sénégal.